Na am déet?
Waaw, ramm am na, ramm lu wér la, waaye kan mooy ramm? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, borom bi xamal nañu dana ramm. Yonente bi xamal nañu ne Abu Bakar Siddiq dana ramm ci xeet bi. Wax na ni Uwaysul Qarani dana ramm ci xeet bi. Ñu bari mën nañoo ramm, waaye du ñoo ko waxal seen bopp wala keneen waxal leen, kooku waxu yonente bi la. Kon lu ñu attesté la. Amma waxi keneen nag, Umar Sall la may rammoog leneen nag, yéen ñaar da ngeen a kontaan añ ba suur rek di naxante. Te gis nga ramm, même yonente bi munta ramm def katu bàkkaar. Kan mooy def katu bàkkaar? Mooy koo xam ni kabairu zunub da koo def, ku bokkaale. Parce que kii ramm dafa war a nekk ku Yàlla gërëm. Xam nañu yonente bi Yàlla gërëm na ko, ki ñuy ramm it Yàlla gërëm ko. Kon dañoo foog ni ramm li ci àdduna noonu la ramm mel alax. Déedéet, ki ñuy ramm dafa war a nekk ku Yàlla nangul ba pare, dooga kenn ñëw ramm ko. Mais yow bu la Yàlla nangulul, sëriñ bi du la ramm. Sëriñ bi bu ko Yàlla nangulul du ramm. Te Yàlla waxuñu sëriñ day ramm, kenn day ramm, kenn du ramm. Loolu Yàlla waxuñu ko. Am na ñu koy def nag, ñan la, kan la, xamuñu ko. Waaye ala kulaa ñi ñu jàng ci sunna wax nañ leen, am na it ñu ëpp noonu, am na it sax ci xeet bi ñu ko Yàlla mën a jox, waaye waxul ko comme waxu ko nag. Dëgg-dëgg nañ ci maandu te noppi rek, waaye ramm daal dinaa la ramm moom amul fenn. Waaw, loolu moom amul fenn.
Alhamdulilah. Question bi mujj bi, mbokk bi si wàllu wasila lay laajte. Nee na fi borom bi da wax: yéen ñi gëm Yàlla, ragal leen ko te ngeen sàkku ci moom wasila.
Yaa alladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasila.
Mu ngoog.
Ragal leen Yàlla, ut ci moom wasila.
Nee na wasila boobu, ndax loolu jëmm lay nekk wala jëf lay nekk daal?
Déedéet, wasila boobu jëf la, nawafilul xayr lay nekk, ay jëf yu baax. Maanaam borom bi gërëm la ngay jëf-jëf yu baax, sa nawafil yi ngay def yooyu dina nekk wasila, jaamu Yàlla yi ngay def dana nekk wasila. Waaye wasila jëmm, ahlu sunna wal jamaa saxaluñ ko, saxaluñ ko wax dëgg Yàlla.
Macha Allah. Kon xam naa question yoo fi egsi woon.
Barakallah.
Barakallah fikum.